Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.
Tey jii kon ñu joxe ay quelques ñaan, ma tàmbalee ko nag ci bu am solo. Amady, tëjal ma indicatif ba mu sës rek. Waaw kay, bu kenn nooyi, bu kenn nooyi. Maa ngi leen di ñaan 3 minutes yoo xam ne bu kenn nooyi, na ñëpp ne tekk, aj leen seeni nooyi, parce que dama leen di bëgg a jox njariñ boo xam ne bu ñu rëccee tey bala ñu koo amati déwén. Te billaahi wallaahi watallaahi, képp koo xam ne def nga ko, bu ci Yàlla àndee, sikk sàkk amu ci ne at mi nga ko def balaa dellu si, sa wërsëg dana yokk ba dootoo soxlaalati kenn dara. Yow kay dañuy wut si ci yow wërsëg, waaye dootoo taxaw ci buntu mukk di fëgg, ndax suñu borom dana feesal say poos ba mu fees dell ak xaalis. Te lii ma leen di bëgg a wax, waxuma la ab sëriñ de, waxuma la tariixa de, waxuma la kilifa ak diine de, waxuma la mag sàngam de, ñépp a ci dëppoo: murit, tiijaan, xaadir, laayen, ku gëmul tariixa, ñépp a ci dëppoo ci ne képp koo xam ne defe nga ko nii ñu ko waxe, suñu borom dana ubbi sa wërsëg lool ba mu yéeme sax nag ci at mi nga ko defee. Nga xam ne at mooma mën naa dabaatal mboolem at yi nga passé woon ci sa dund te sa koom-koom demeewul noonu. Lii may bëgg a wax, boo ko defee, même bu yemee ci émission tey bi moom kese sax, ñu ubbi téléphone bi doy na. Parce que gis nga Amady, lii tarbiya gu metti, liggéeyal kilifa liggéey bu metti, sonn ci, joxe alal yu bari moo doon tax nga am secret bii. Te ci weeru rajab bii kese lañ ko mën a defee nag. Bu weeru rajab xasee rëcc, déwénati. Te lu mën a tëj sa wërsëg, Amady, boo ko defee mu ubbeeku. Te boo koy def, booy tegg sa tànk tàmbali koo gis. Waaw, ay ca bismillah. Xam ngeen ginaar googu tudd naat? Amady, xam nga naat mooy lii am tupp tupp yi. Da ngay jënd ak naat. Boo mënee am naat gu weex moo gën. Boo mënta am naat gu weex, nga am gu ñuul wala beneen couleur boo am baax na. Mais ginaaru naat du sax ganaar, naat la tudd. Mais man maa indi baatu ginaar pour ngeen gën a comprendre. Am na yére bu ñu sol bu tudd naat. Yére boobu ak naat gi ñooy niroo, moo tax ñu tudde ko naat. Léegi nag boo jëndee ak naat, dafa am looy bindulu ci saafara nag. Dama leen koy wax ngeen daw bindulu ji ko. Sóoratul Waaqia guddul, 7 yoon ngeen koy bindul sóoratul Waaqia, 7 yoon. Boo noppee nga jënd naat gi, ray ko, suqi, butti, def lépp ba mu àgg, raxas ba mu set, nga defar na nga ko bëggee, nga def ko ci saafara soosu nga xam ne moom nga bind muy 7 waaqiya yi, moom ngay ñuluge togg ci naat gi. Mën nga cee def nag li nga bëgg a safal, waaye sauf laaj. Laaj moom dañ ko ciy bañ. Boo ci defee laaj rek day toj, yàqu na. Lu dul laaj mën nga ko cee def. Boo mënee moytu itam bouillon yi moo gën. Mën nga cee def xorom, mën nga cee def yeneen yoo xam ne dana neex, dana saf, te laaj du ci am. Waaye laaj daal lañ ciy bañ. Baqalatul xabis la ko yonent bi tudde woon, muy lujum bu bon bi. Léegi nag kon boo ko ñulegee saafara soosu, nga togg ko ba mu ñor, nga lekk ko yow dong nag, kenn du ko bokk ak kenn, pour mu leer. Nga lekk ko ba mu jeex, parce que naat bariwul, mën nga koo lekk léegi dem sa yoon. Nga lekk naat gi ba mu jeex. Boo noppee, yax yi ak dunq yi nga suqee woon ci naat gi ak butit ya nga ca jële woon ak bopp beeg tànk yi yépp, nga boole ko, gas ko ba mu xoon, nga suul ko. Boo ko mënee def sa kër baax na, boo ko mënta def sa kër, nga def ko sa buntu kër. Xam naa nag dana compliqué yenn ci dëkkuwaayu Ndakaaru yi, waaye bu ngeen di tabaxati, na ngeen am benn espace bu ndaw boo xam ne kenn du ko karo, kenn du fa def dara, pour en cas yu mel nii, loo bëgg a suul nga suul ko fa, mu concerné sa kër. Bu fekkee am ngay kër it, am nga kër fii Dakar, am nga kër Touba, am nga kër Tiwaawoon, am kër feneen, kër goo ko mën di def baax na, mais nay sa kër rek. Incha allahu taala, boo ko defee nii ma ko waxee, Amady, amul sikk sàkk ci ne at moomu sa wërsëg dana ci ubbeeku ba yow ci sa bopp sax dana la yéem. Ma bàyyi loo leen ko xel, naat ngay jënd gu weex gi, boo ko amul jënd gu ñuul, boo ko amul goo am baax na.
Nga bind lu juróom-ñaari waaqiha, sóoratul waaqiha. Même bu dee saafara si benn juróom-ñaari waaqiha amadi bind nañ ko tey, waa rajo bi yépp mën nañoo bokk saafara si, waaye ku ne sa naatug bopp ngay jënd nag, toggal sa bopp. Waaye benn saafara bi ñépp mën nañ koo bokk, 100,000 nit mën nañ koo bokk, ajowul ku ne di bindal boppam. Ay ca daw leen ci bindkat yi ñu bindal leen juróom-ñaari waaqiha, ngeen jënd naat gi, jambu saafara si, ñuluge ko, togge ko naat gi ba mu ñor, ngeen lekk ko yéen képp. Yow képp yaa koy lekk ba mu jeex. Boo noppee yax ya cay des ak bopp baag tànk yaag, maanaam daal doo ci sànni dara, dara doo ko ci sànni. Loo ci sànni rek baaxul. La nga mënta lekk lépp danga koy boole gas ba mu xoon nga suul ko sa biir kër wala sa buntu kër. Boo ko defee at mooma, ah, mën naa cee joxe misaal. Sëñ Fallou day fonkoon na ko te day daana ko digle, doy na ci sëkk misaal. Yeneen kilifa diine yi ci yeneen tariixa yi ñëpp a ko fonkoon itam daa ko digle. Secret la boo xam ne nag ñu koy wax bariwul. Ñu bari dañuy préféré ñëw weexal la nga defal leen ko. Loolu kenn mënu koo defal kenn, mbind mi rek lañ la mën a defal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon tomb bii tey moom lañ bëgg a indi, muy xayawaan bi nga xamante moom la ñuy wax naat. Naat nag day lu bari njariñ ci weer wi ñuy dugg, di weeru rajab, li tàmbalee ca benn fan ba ba ca juróom-ñeenteelu fan ba, benn fan ba ba ca juróom-ñeenteelu fan ba. Boo déggee tur wi rek xam fa muy jëm, yow mi dégg wolof. Njariñam bokk na ci soo mënee fexe ba ci benn fanub rajab bi ba jàpp juróom-ñeentu fan, nga fexe ba jëfandikoo ko ci, nga fexe ba lekk ci naat. Am na solo lool ci nit ki ci wàllu wërsëg. La muy def bokk na ci day yombal am-am. Ana noo koy jëfandikoowee? Su fekkee ne mën nga àtte, Yàlla mën naa àtte nga am ñetti naat, nga fexe ba bind sootu Waaqiya ba mu jeex, ñu fexe ba togge ko, te togg kat na ci lii dem, nan ko toggee lépp ba mu des laaj ak kinmasi. Waaw, nan ko toggee lépp ba mu des loolu. Kon soble mën na cee dem, poobar mën na cee dem ak xorom. Soo ko dee jëfandikoo, boo noppee, bu dee Yàlla dogal na am nga ëtt, yax ya nga gas ko suul ko foofee. Loolu am na solo lool ci dunduk doomu aadama, dana yombal am am bi. Moom mii ba tey des na ci génne sarax ci weer wi. Su Yàlla atee nga am ñetti naat, nga fexe ba sarax ko jigéen, am na solo lool. Bu boobaa nag na nga fexe ba bu weex bokk ci, bu mënee nekk. Su mënul nekk nag, la nga am rek nga def ko, waaye ñaari jigéen ak benn bu góor baax na lool ci weer wi nga saraxe ko, dana yombal am am lool. Ba tey bokk na ci moom naat mi dungam yi, nga fexe ba rocc ci ca mbaggum ndeyjoor ma, nga am ci 18 dunq, nga def ko ab takk. Bu Yàlla atee nga am jiw, nga suul ko ca, dana yombal mbay mi, mbay mi dina barke lool ba jéggi dayoo. Ba tey moom naat mi, képp koo xam ne am nga li nga xamante moom lañ wax rab wuy yàq bopp bi, ngay jël fexe ba mu wow. Ginnaaw ban ko rendee, nga fexe ba mu wow, nga fexe ba suuroo ko benn yoon, dina tax rab boo dina daal dem. Naat tànkam yooyu, tànk yi, ñaari tànk yi boo leen boolee, fexe ba bitig bi nga xamante bi fi ngay jaayee, nga bëgg client, Yàlla ate nga jël ko, fexe ba gas ko ci bitig bi. Bu mënee nekk nga suul ko ci bitig bi, bu mënul nekk nag nga takk ko takk boo xamante bi danga koy suturaal, yeew ko ci bunt bi. Loolee baax na ci ki nga xam ne daa bëgg bitig bi daal di dox. Naat gag bi, li ñu tuddee gag bi, gag bi mooy fii lekk gi des. Su fekkee ne Yàlla ate na suñ ko rendee, nga jël gag bi xar ko, weer ko ba mu wow, nga daggat ko ba mu nekk ay morceau, nga ut liban di ko boole moom di ko suuroo. Bu fekkee da ngaa umu tëgge dina daal di deñ, da ngay daal di am bu yomb. Naat bu Yàlla atee itam nga tàmbale ko ci benn fanu rajab bi, saa boo xëyee lekk naan bu jigéen, balaa année bii dellu si da nga yëg ne am nga loo mësul am, lu ñëpp teg bët, moom naat. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel naat ci weeru rajab. Naat nag buñ koy wax mooy lii ngeen gis, moom la tubaab tuddee pentaat, waaye bu weex bi nag moo ëpp bopp, bu weex bii nag moom moo ci gën a yéemeeti. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.